Waxuñu ci, doxuñu ci ba liy am. Defe naa ni loolu gàcce la ci état bi. Wala boog bu ñu amul gàcce, ma ni kon liñ leen jox da leen ñorul. Waaye syndicaliste bu déposé préavis bi 30 jours, nangu woo wax ak moom ba grève am, loolu rek échec la ci état bi. Li tax nag fi ñu toll mooy transporteurs yi Sénégal yëpp ñu ngi toog di ñu déglu cadre bi. Cadre bi nag 14 syndicat la. Man maa ko jiite. Man la ñu def ni yaay doyen bi, yaa ko jiite. Fii may wax ak yow nag, ñu ngi quartier général, ñu gën a informer nit ñi ni leen dañu mel ni grève bi commencé gul.
Ah.
Parce que ñoom Waaw, xam nga lu tax?
Waaye nag, monsieur Ndoye, yow.
Ñoom dañu ni grève bi du man, ñoom mënuñu gaaralu passé 2 fan. Ah kay.
Ñoom loolu lañ leen wax.
Waaw, mais waaw, ñun ñoom état bi, ñoom loolu la ñoo jot nañu information yi ni gaa bàyyi leen leen rek, parce que am nañu habitude di briser grève yi ci façon boobu, mais bii moom bokk ci.
Ndax dañuy faral di am i pexe.
Voilà, waaw, ami pexe yi mooy gaa ñi xiif nañu, sonn nañu, mënuñu taxaw. Boo taxawee 2 jours, trois nga dem. Mais ah non, loolu mënoon nañ ko, doon nañ ko def, waaye changé na. Parce que nit su xamul tumuranke, nga jàngal ko tumuranke de, boo ko bëggee tumuranke da koy miin. Xam nga ñun jàngal nañ ñu ko 3 mois yoo xam ne fi ñu taxaw bougé wuñu, te teewul ñu ngi doon dund. Comme nag war nañu mën a taxaw un mois yoo xam ne du ñu liggéey te faj suñu saafara suñu jàngoro. Noonu la demee. Moo tax ñoom nee nañu ñu ngi campé bu fi ñu campé wu, waaye ñun ñu ngi campé wu fi ñu campé wu. Dama bëgg nag état bi, maanaam population bi, ñu ngi buñ ñu diaboliser ak ñun. Du ñun, état bi la. Mansour Faye woo nañu ñun, ñu ni ko duñ la wuy si. Loolu moom am na moom. Lu tax duñ ñu wuy si nag, boo ma ko laajee dinaa la ko wax.
Lan moo tax wuy jiwu leen?
Lan moo tax?